Li ma bëgg ñu waxtaan lenn rek la, mooy dama gis ñu bari ñu envoyé message. Ñu envoyé message ci wàllu, baal leen ma nag, damaa am bopp buy métti nag moo tax, mais maa ngi jéglu. Et merci beaucoup ci kër yi sama, merci, merci beaucoup vraiment. Vraiment dama bëggoon tuuti wax ak yéen balaa maa ñëw ci lenn, ndax damaa gis ñu bari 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 ñu may envoyé message et di ma encouragé yu bari. Vraiment merci ci loolu. Télé Sénégal, merci beaucoup. Di ma encouragé, mais di ñu bari di ma wax benn mot. Mot boobu nag kontaan naa ci, mais il faut que ma am lu ma ci jàngat ba pare wax leen ko. Ñu bari dañ may wax: Mohamed, du courage. Et ma di leen wax dara, ñi ma xamul rek ñu bari, te su ma seetloo ñu bari ñi ma xamul ñoo ma ko wax. Ñu bari ñu ma xamul ñoom ñoo ma ko wax. Te loolu kese rek, merci beaucoup ci kër yi, loolu kese rek jàngat na lu baree bari ci li ma doon waxtaan, ndax ñi ma xam bu ñu xamee ni su ma waxee rek dañ xam man ban genre nit laa. Li ma jàpp, li ma fi ma jaar, merci beaucoup Mimi, fi ma jaar moo gën a métti fuuf ci lii ngeen di wax nii, lii ñuy wax nii ci internet yi. Yàlla mi ma tiim xam na ko, kon jaru ko. Wallahi alazim, fi ma jaar moo ëpp, xoolal, moo gën a métti fuuf ci lii ñuy wax nii. Gis nga képp koo xam ne nii, merci beaucoup, képp koo xam ne nii yaa ngi ci internet bi te amoo mentalité bu rëy, ngir Yàlla njéeme, merci beaucoup, gis naa sa message bu c'est-à-dire bul masa nekk ci internet bi. Képp ku nekk fii ci internet bi te amoo benn mentalité bi, wallahi génn fi. Ndax man rek ci ñoom ñëpp liñ wax lépp, buñ ko waxoon benn nit, xam naa ne boo xam ne nii am na ñoo xam ne buñ ko leen, merci beaucoup ci kër yi, buñ ko waxoon benn nit rek, amaana kooku génn na àddina bu yàgg wala yàq na boppam. Lii laa leen doon wax nag. Gis nga sama conseil yi ma leen doon jox tey la gën a am, tey la gën a am important. Léegi nag dama bëgg ngeen jël ci man, ngeen jël ci man rek misaal. Lii rek laa leen doon wax, man rek doy naa misaal, mooy ne dee leen dëgër saa soo leen nekkee rek, dëgër leen ci li ngeen nekk. Dinaa juum nag ci samay erreur yooyu may def nag, jàng leen ci yéen tamit. Si samay erreur yooyu may def, jàng leen ci, mooy mer def. Jàng leen ci nit ñoo xam ne nii dañ lay bëgg, dañ laa bëgg rek rendi, taxawal ne dee yow doo dem. Bu leen, c'est-à-dire bul faale, gumbal, tëxal, nekkal ca la nga nekk kese. Moo lay génnee mbarakata, merci, moo lay génnee ci la nga xam ne nii yow moo lay mooy la nga xam ne moo lay avancé loo. Lii rek mooy tax nga dem sa àdduna, ci wàllu liggéey, ci wàllu loo mënti nekk. Lay tax nga avancé du dara, mooy nga dëgër. Ndax gis ngeen di ngeen xam benn affaire, lenn di ngeen ko xam. Merci beaucoup, merci beaucoup Dakar Musique. Lenn rek mooy tax ngeen dem, mooy benn affaire, mooy ne saa su nekk heure bu nit bëggee laa fàdd, ne ko déedéet, mënoo maa fàdd. Bu àddina bi yépp booloo woon ni yow tey doo dem, yow wan leen ne man damay dem par force. Man rek naa doy si yéen misaal ci loolu kese. Ndax ki nga xam ne nii moom moo bëgg dem ëllëg, ki bëgg dara, moom kese la nit ñi di songu di daan, moom dong la nit ñi di songu Bëgg koo daan. Dañ ko jiiñ sàcc, dañ ko jiiñ reykatu nit, dañ ko jiiñ caga, ngeen baal ma ci wax bi, dañ ko jiiñ góor jigéen, dañ ko jiiñ trafic de drogue, dañ ko taqal, dañ ko wax lu nekk. Merci beaucoup Bêche. Loolu kese rek war naa tax yéen ñëpp ngeen góorgóorlu ba réseaux sociaux yi, képp koo xam ne ni yow leer na la yow mënoo fee nekk, ngir Yàlla yonti bu fi nekk, ndax mën nañ laa rey ci benn bis. Lu tax? Parce que message yi ma jot ba nit ñu bari, merci beaucoup ci kër yi, nit ñu bari naan ma Mouhamed du courage. Loolu rek war naa tax yéen ngeen xam man moom, man nag dama dund lu raw lii lépp, parce que ko ku ma xam rek lu boobaa dooma wax du courage. Moo tax ñi ma xam, ñi ma wax du courage ñëpp laa xam ne ñii xamuñ ma, ay ree la ma def, mais jar na ma jàng ci wax leen ko.
Bàjjenam bi ko yóbbu nee na bu kenn yeelu yaayam.
Jar na ma jàng ci wax leen ko. Lan la ma jàngalaat? Mooy ne gis nga saa yu problème ñëwee yéen ñii, te man du problème ci man, muy doon lu mel nii yépp te muy problème ci yéen, lan ngeen ci def? Jàng leen ci. Jàng leen ci nag ci lu bari, nga xam ne suñ borom bi bañu la de, mais daf lay seppil nit ñi nga xam ne nii yow dañoo raxoon ci yow te duñ sab xarit. Yàlla dalay seppil nit ñi nga xam ne nii yow leer na la ñii duñ say xarit, seppi leen sànni kese. Seppil la nit ñi nga xam ne nii yow leer na la ñii ngay gis nii, xam nga ban genre nit lañ? Mooy genre ñi nga xam ne nii tey boo leen xoolee ci sa biir la ñuy gëm, xam nga mooy lan? Mooy lu nit di leen wax te duñ ci indi benn preuve. Kon nag su ma sañoon yéen ñëpp nag di leen gërëm ci loolu nag, di leen sant ci ñi nga xam ne nii ñu bari envoyé nañ ma message ci loolu. Deuxième bi mooy nit koo xam ne nii dama ko woo bon dama bi ma déggee baatam mu wax, dama ko woo téléphone pour ngeen jàng ci. Tey nit ki di jooy bay baalu àq, nit ki balaa ngaa baalu àq, alhamdulilah maa ngi lay, nit ki balaa ngaa baalu àq ak di jooy, nga xalaat la ngay def avant. Dama juumoon, dama lay woo dooma jël. Balaa ngaa wax nit di ko tuumaal wala wax ko dara, xalaat ko ba pare. Man nag wax naa li may wax ba pare, wax naa ko li wax naa la li ma lay wax ba pare, donc du ma ñëw toog fii di ko waxaat. Waaye nit ki balaa ngaa def dara bay jéggalu, nga xalaat ko bu baax. Bu la leeree ne boo ko defee ba pare da ngay jéggaluwaat. Et am na loo xam ne nii nag dama ko seetlu, mooy heure boo leen di ànd ak nit, xool leen ñi ngeen di ànd ak bu baax a baax. Heure boo leen di ànd ak nit ak ku mu mën ni doon, xool leen kan mooy kan, ndax boo leen ko xamee lu ci bari du leen dal. Nit boo ko xamee am na lu bari xam ne doo ko dal, mais gis nga nit booy ànd ak moom te lu muy def mooy jéem la jéem a xool nan lay def ba lëj mëj la, day xool lan la mën a am ci yow pour ëllëg mu téye la ko. Chaque jour mu wax leen ko, bu amul inventé. Nit kooku nag ku jara sempi la sànni. Di nga ànd ak nit nag doo ko xam, nga ànd ak nit wóolu ko, mu nekk sa xarit, nekk sa confident, ngay waxtaan ak moom, di kaf ak moom, di ree ak moom, moom ak famille am, muy benn chaque jour nga ne ñii samay mbokk lañ, jël leen téye leen, ne kii sama mbokk la, kii sama xarit la. Ndekete yoo du sa xarit. Xam nga nan nga ko xamee? Mooy heure boo toogee man ak yow ñi am lu ñu seq tey, loolu man Mouhamed, man moo loolu man Mouhamed bu génnee rek ci wax, xamal ne ci man la wala yow. Loolu kenn ku nekk fokk nga xalaat ko.
Nit nag dafa am noo xam ne nu ñuy demee, mooy saa yoo toogee ba loolu am, toogal nga xoolaat sa bopp. Toogal nga xoolaat sa bopp, xool leen bu baax ñan ngeen di ànd ak kan mooy kan. Nit dina ànd ak yow nga yaakaar na ni kii bëgg na la, fekk ne moo la gën a bañ, mais alhamdulilah ba diw moom du la xam. Chaque jour ma wax leen ko, heure booy ànd ak nit, xamal ki ngay ànd ak mooy kan. Te bu leen nangu mukk nit utiliser leen ci seeni xel, jël leen jël seen xel yi def ko xel dof ba doo leen xalaat ndax lan ci ay waxam. Bu leen mukk ci kaw àdduna nit jël waxam di leen wax pour lekk seen xel mi, yéen seen xel mi ngeen am mu dindi ko seppi sànni, jël xelam def seen biir pour ngeen gëm te la muy wax. Bu leen ko mës a def, di leen utiliser muy Mouhamed, muy ku mu mënti doon, heure boo xamee ni mi ngi yëkkati làmminam di wax, jël leen li muy wax ngeen xalaat ko bu baax ne Mouhamed mi est-ce que li muy wax dëgg la. Soo leen paree rek analyser, jubal dem jubal seen yoon. Lépp loo xam ne nii chaque jour ma wax ko, man ma leen koy wax, toog fii am ci jot muy une heure de temps bu ma ci am jot wala 30 minutes bu ma ci am jot di waxtaan ak yéen. Lépp loo xam ne nii gis naa ko ma wax ko, bu fekkee ne njariñ li ci man la, bu leen ko def. Boo leen ci xoolee ne li may wax lépp sama njariñ la, bu leen ko def. Jël leen la ca baax ngeen téye, la ca bon sànni leen. Waaye boo leen di ànd ak nit, xool leen ñi ngeen di ànd ak bu baax a baax, ndax nit di nga ko wóolu, di waxtaan ak moom, di kaf ak moom, di reek moom, dëkk ak moom wala dem ak moom fooy voyage ak fu mu mënti doon, fekk ne kooku nga yaakaar ne bëgg na la, du sa mas nekkul mukk, du sa mus mukk, nekkul sab xarit. Ci fan nga koy xamee? Ci situation bu ñëwee. Moo tax chaque jour ma la doon wax ne la xarit du ki nga xam ne ni moom ngay ànd ak mu toog ci oto bi, oto bi di daw. Déedéet. Xarit xam nga mooy kan? Mooy ki nga xam ne oto bu paanee mu wàccu pusu koog yow, kooku mooy sab xarit. Kooku rek mooy sab xarit. Donc nag jàppal loolu, def ko sab xel. Lii ngeen di def, lii ñuy wax nii, di def di jëf, na leen jàngal yéen ba beneen yoone ngeen xam exactement lan mooy réseaux sociaux. Tout dara. Merci beaucoup. Lii ngeen di def lii du absolument rien du tout, mais ngeen jàng ci ba képp koo xam ne amoo mentalité, ñoom ñëpp kenn ku nekk buñ ñoom ñëpp buñ doon dajaloo sot, nit ki bu amul mentalité du dem. Donc bu yeboo boo leen tëddee nelaw leen. Nit nag mën nañoo booloo, yéen ñëpp mën ngeenoo, nit mën nañoo booloo, ngeen xam ko, nit mën na leen a booloo yéen ñëpp, di leen xeex yéen ñëpp, di leen xeex yow, di leen xeex yow mii, yow mi muy xeexal nag. Bu yeboo nga jàpp benn affaire nga def ci sa mbir, mooy sa mentalité bu tuutee rek wala sa mentalité bu ndawee rek yàqu nga. Xamal sa bopp, xam yaay kan, parce que nit mën na laa wax lu nekk. Merci beaucoup. Nit mën na laa wax lu nekk ci àdduna ba ku ko dégg, ku la gis xeeb la, wala ku ko dégg yaakaar ne FBI dina ñëw ne la capp tee yóbbu, wala ku la dégg, ku ko dégg fi mu toll nii yaakaar na ni saa waay tey ñuy jël si la sa kër. Moo tax chaque jour di leen dëggal ci lépp loo leen nekk, ba pare ibbi seen xel mi di xalaat. Ibbi seen xel mi di xalaat. Nit képp koo xam ne ni yaa ngi xalaat suba, yaa ngi xalaat suba, am na loo xam ne ni doo ko def ci kaw àdduna. Donc ñi nga xam ne nii nag dañoo toog, yow nga toog war a ma bëgg avancer sa àdduna, bul masa sa àdduna masa toog di tuumaal wala waxal nit loo xam ne ni defu ko wala jéem a yàq nit, parce que doo avancer. Xool leen ñi nga xam ne nii def nañ ko ci àdduna, xool leen rek seen mujj, seen mujj. Ñi ngi ci leen weeru kooru ren, nañ xool déwén ki nga xam ne moom lañ tuumaal ak ñiy tuumalaate ci àdduna. Xool leen ñu ñuy mujjee ñu ñëpp, kenn ku nekk. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi ko fiy def fii ñu nekk nii ak ñi may waxtaanal, Bu yeboo ngeen di def ndànk, c'est-à-dire ngeen di def très attention ci loolu. Ndax tey démb jiñoon nañ ma, démb jiñoon nañ ma, lan lañ mujjee ba ma dem. Biñ ma bàyyee ma dem, nan lañ mujjee? Lan laa mujjee? Mooy ne damaa gën a yëkkatiku. Tey coow, waxuma la jiiñ de, mais coow wax lii waaw mooy nii, mais lii du problème. Mais dama bëgg rek yéen ngeen jàng ci. Mais ñi nga xam ne dañuy tuumalaate ak ki nga xam ne moom lañ tuumaal, seet leen suba kooku nan lay, fan lay féetee ak kii fan lay féetee. Ñu ngi ci weeru kooru ren non, déwén nañu xool kenn ku nekk fan la toll. Wax bu mu leen tax a mukk, pour ñi nga xam ne ni dañoo faible, wax bu mu leen tax a mukk bàyyeeku ngir Yàlla ak yonent bi. Bu mu leen tax a mukk bàyyeeku. Bu leen nit mukk wax ne leen mënu leen dem fii, mënu leen liggéey, doo leen liggéey, doo def lii, boo toogal moo gën. Bu toog, demal liggéey, demal def loo war a def. Boo ko defee am dara. Mais boo toogee naan non du ma liggéey, ni neen du ma dem, doo dem mukk ci abadan. Ndax ki dul ku amul dara, ku bëggul dara, kenn du wax ci yow dara. Mais boo bëggee dara rek, gaa yi wax ci yow dara. Boo bëggee dara, merci beaucoup, booy bëgg dara nit ñi di wax ci yow dara. Boo amee, wax naa la ko, boo dee góor, boo amee dañ la da ngay jaay drogue, da ngay sàcc, da ngay lii, da ngay laa, dañ la ko wax. Boo dee jigéen, da ngay jaay sa bopp et góor ñi lay tëddanteeg, par force dañ la ko wax. Loolu lépp nag, merci beaucoup, loolu lépp nag bu yeboo nga bàyyi ko xel te di avancer. Loolu laa bëggoon wax leen yéen ñëpp ngeen xam ko. Donc il fallait que ma connecté wu